Mbokk jullit yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi tofal ci nuyoo bi ziar, di ci jiital Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, moo njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, rawatina nag jëmm ji nga xam ni mooy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu, moom mi nga xam ni li waral jéegoom yi mooy ndigal li ko Cheikh Saliou Mbacké waajuram jox gannaaw wàccug liggéey waajuram Cheikh Mamadou Mourtada. Serigne Saliou ni ko wéyalal liggéey bi. Wéyal liggéey boobu moo ñu indi fii ci Touba Palma di Mallorca, ci tournée bi nga xam ni doon nañ ko def ci Espagne ci atum 2006. Xam ngeen ni gox bi ñu teg tànk tey ji, Serigne Mamor ñëw fi yoonam wu jëkk di Palma di Mallorca, bokk ci île yi nga xam ni ñi ngi ci Espagne. Cheikh Mamadou Mourtada ci boppam it daan na fi ñëw. Ba tax na bi nga xamee ni mbokku taalibe yi sàkku nañu dikkam, rawaate na nag tàmbali fi liggéey bu am solo, di jëfe ndigal yi nga xam ni góor yàlla daan na ko joxe, muy fépp foo xam ni nekk ngeen fa, wut fa bërëb moomale ko sunu borom. Loolu bokk na ci gën a sabab dikkuk Serigne Mamor Mbacké, ndax bërëb boobu am na fu mbokk taalibe yi wut ba tàmbali di ko yeesal, di ko defar. Incha Allah buñ demee ba ca kanam daanu yegg ca bërëb boobu, ànd fa ak sëriñ bi wan leen ko. Palma it mën nañu wax ni di étape boo xam ni dañu marqué ñun ñëpp ba faaw, di étape boo xam ni sëriñ bi bég na ci lool, te incha Allah buñ demee ba ci biir waxtaan yi daa ngeen ko déggal seen bopp, ndax suñu mbokk jullit boobu di ab espagnol nekk fi médecin, bërëb bii mu ñu indi di domaine boo xam ne yaatu na lool, ay hectares la, nekkoon bërëb yoo xam ni ay noppalukaay, bërëbu vacances ak yu mel noonu. Bi ko Yàlla defalee tawféex ba mu dugg ci lislaam, bërëb bi da ko moomale sunu borom, ni nga xam ni noonu la ko góor yàlla daan defee, muy ni moom royukaayam la, sëriñam la. Ba looloo tax lu bari ci ay tuut tànk di fi jàng alxuraanul karim, mu ci def ay coono yu bare bare. Jamono yi nag la fi sëriñ bi yegsi di nuyonteeg nii ki nga xam ni mooy imaam bi nga xam ni mooy jàngal ndongo daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Daara ji it, biñ fi yegsee rek, wax dëgg Yàlla, xàmmewuñ ko ak daara yi nga xam ni ñoom la ñu bàyyi ci réew ma, ndax dem nañu ba gis sax ni ndongo yi ngeen di gis ci àlluwa la ñuy jàngi, dañ leen di bindal ci àlluwa, bind ci, ñu jàng mokkal, bu ëllëgee ñu bindaatal leen. Kon loolu it yaakaar naa ni di cosaan loo xam ni ba ci Touba gi nga xam ni fa lañ jóge, loolu moo fa nekk. Kon muy étape bu am solo ci dikku sëriñ bi. Sëñ bi bég ci lool, ndax dox gi weesuwul lii. Gannaaw góor yàlla ci lii rek la jeexaloon li nga xam ni mooy dooleem, fexe ba fépp foo xam ni doomu aadama nga fa. Gis ngeen noonu àlluwa yi nga xam ni moom la ñuy jànge, bant la moom it, xëy na forme bi moo xaw wuteeg tuuti, forme yi mooy wute, waaye xam ngeen ni àlluwa moom la ñuy jànge ca Sénégal itam ak fu bare bare ci àddina bi. Sëñ bi, imaam bi di ko dalal noonu. Imaam bi bokk ci sunu mbokk jullit yi nga xam ni ñoo nekk ca Maroc. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom nag àndoon ak ñun fii, moom yàgg ak lool suñu mbokk espagnol bi nga xam ni moo ubbi daara ji fii. Ñi ngi fàttaliku Madrid ci yoonu Cheikh Mamadou Mourtada bu dul 2001 di 2002, mu fekk nañu fa ak ndongo yoo xam ni wax nañ ni sax jamono ji ñu toll wàcc nañu alxuraan. Kenn kaa nga Afrique du Sud di fa jàng xam-xam, kenn ki wax nañ ni mi ngi ci beneen gox. Loolu yëpp nag di firndeelu lenn lu dul Pastef gi nga xam ni mbokk yi nekk fii am nañ ko, ba wax dëgg Yàlla di tàggatu tànk yi ba lu bare bari ñu koy xam fii ñu nekk, nga xam ne duñu yem rek ci njàngum alxuraan mi, waaye fexe nañ ba itam gannaaw xale faawu yenn saay muy feexal bakkanam bu baax a baax ci ay xeetu po yoo xam ni dana dëppoog lislaam. Ba moom moo waral ngeen gis noonu bërëb bi ni mu yaatoo, daan leen fi jàngal xeetu mbayu dër itam. Waaye itam am na fi ay fas yoo xam ni daañuy mën a war Xam ngeen ni it dana am na piscine boo xam ni itam bu ngeen incha Allah bu nu defee waxtaan wi ba noppi daa ngeen ko gisal seen bopp, ngir jamono yi ñu war a féexloog yooyu itam di ci mën a nekk ba du nu ñëwee seen benn morom moo xam ni mi ngi ci biti te ñoom ñoo leen di gën fuuf ndax liñ fiy jëlee ci bërëb bi. Ñu déglu waxtaan wi.
Nee na fii kàddu Yàlla da fiy jóg ndax dañ fi mokkale Alxuraan.
Es un lugar que está lleno de ángeles.
Nee na kon su ñàkku na ay malaayika ngi.
Y es un lugar donde el recuerdo de Allah es constante.
Nee na itam fu ñuy fàttali ko Yàlla la fu nu toll.
El que es hafiz de Corán sabe lo que estoy diciendo.
Nee na ñi mokk, yéen ñi mokkal Alxuraan moom xam ngeen li muy wax.
Pero una tierra donde todo lleva al olvido del Creador, de Allah.
Waaw, nee na daal li mu gis fii daal moom nga xam ne moom kiimaani sunu borom bi la.
Que solo ve la gente que tiene el corazón despierto.
Nee na Yàlla dogal na ñi mu fi gis ñëpp tim ñi fi nekk boroomi xol yu yeewu lan, yu ubbeeku lan.
Ellos a la manera de los antiguos Morabitún de Senegal.
Waaw, nee na moom li mu koy fàttali nga xam ne moom la nu mooy mi ngi mel ne murabitun yi nga xam ne ni ñoo nekkoon te demoon ba Sénégal.
Se han reunido en este ribat que es la isla de Mallorca y dentro de la isla este lugar en concreto.
Waaw, nee na Yàlla boolewaat boole leen fii ci ilu Mallorca bi, rawatina ci makkaan mi ñu nekk tey jii.
Donde recuerdan el nombre de Allah y recuerdan a Allah.
Waaw, ñu di fa fàttalikoo téere bi Yàlla bi ak turu sunu borom mu tedd bi.
Y salen a establecer el din de Allah desde el conocimiento y desde el recuerdo.
Waaw, di ñaan Yàlla tim dundal fi diine sunu borom ji ba mu mën a taxaw taxawin wu rafet.
Y si la gente de esta parte del mundo tiene una posibilidad, es a través de ellos.
Nee na Nee na fii am nañ possibilité dégg li ñuy jàng ci lu koy
Y lo que ellos han aprendido. La gente de esta tierra.
De cette nit yi suuf si.
Si tiene alguna posibilidad es a través de ellos.
Nee na danañ am possibilité ci te ñii ñooy tax.
Porque aquí, en esta tierra y en todas las tierras, en Senegal también,
Nee na suufu si ak suufu Sénégal.
Kufur quiere que la gente olvide.
Nee na kufaar yi dañoo bëgg ni doomu aadama yi fàtte.
Y ellos son la gente que recuerda.
Ne ñoom nit ñi nga xam ñooy fàttaliku.
Y no es casualidad que se haya venido la mejor gente, la gente de buen corazón de esta isla, junto con el Sheikh.
Waaw, nee na du hasard itam ay nit ñu baax ñëw dajaloo ci île bii, rawatina ñoo toog fii ci sa wet ci makkaan mi.
Porque yo sé lo que está pasando en el corazón de la gente al verlos.
Ndax moom nee na xam na li nekk ci xolu nit ñi bu nu gisee lii.
Es la himma, el anhelo renovado. Cuando salgan de este lugar tendrán el anhelo, la himma renovada para conquistar el corazón de la gente.
Ndax nee na li wértu mooy fii ku fi jaar da nga yore xol yu ubbeeku yoo xam ne nii pour defaat ko ci yeneen xol yi doomu aadama yi.
Y esta madrasa tiene que ver también con la baraka de Cheikh Ahmedou Bamba.
Nee na te fii ci madrasa bi, école du daara alxuraan barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Esta madrasa está bajo el líder de Cheikh Al-Qadir As-Sufi.
Nee na école ji nag ñu koy ubbi ak lépp ci Cheikh Abdou Khadir As-Sufi bi nga xam ne nii mooy ki jóge woon Écosse te duggoo ci islam, mooy ki ma la doon wax te mu Yàlla dogaloon mu jàng théologie ci université arabe yi ba am licence, moo ñëw def daawa fii. Nee na nag kooku nag wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi joxe ordre pour madrasa bi taxaw.